Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Mooy leen di toppal 94 Walf Sénégal. Alioune Sall ci jàkkaarloo bi nga xam ne doon na ko def fële ci Pam Ngañ. En tout cas daal, loo ci mën a am mooy jërul njëkkante. Voilà, Sonko moom daa mën a wax, daa mën a nangam, loolu yëpp jëru ko. Bu ñëwee Géejawaay bu waxee, loolu yëpp jëru ko. Voilà, def nga say porte à porte, lu mu mën a doon am nga ci droit. Waaye en tout cas Ousmane Sonko moom la mu war a wax Géejawaay bu ñëwee, doo yaa koy wax. Te nga njëkkante toog ci télé bi di ko araftu tamit, du tee bu ñëwee li mu war a wax dina ko wax. Loolu moom xel yëpp dal na ci. Moo tax Sénégalais yi bëgg ko lool, ndax fu mu jaarit ak dëgg dong lay wax. Te xam naa ne tamit bu yàggul rek doon nga dégg ñu doon wax Alioune Sall sunu 400 000. Loolu gars yi fàttewuñ ko de, Alioune Sall sunu 400 000. Voilà, li tax Sénégalais yi doon wax loolu doon lan la? Te Ousmane Sonko moom la mu waxoon dafa leer: képp koo xam da ngaa jël alalu askan bi, da nga koy delloo askan bi. Képp koo xam da ngaa yor suufu askan wi, da nga koy delloo askan wi. Ay filao filao nekk Géejawaay ak yooyu yëpp, rumeur yooyu yëpp am na fi. Voilà, waaye en tout cas lu ci mën a am daal moom, njëkkante bi mu jëru ko. Voilà, Sonko daa mën a wax ak voilà, boo waxee nangam nangam, yooyu yëpp jëru ko. Waaw, parce que ci mën a waxam googu noonu, ci dëggoom googu noonu, ci la ko nit ñi toppee. Voilà, la muy wax am na wala amul nag, li ci kanam daa rawul ay gët. Voilà, ndax lépp lu mu fi doon wax lépp nit ñi teg nañ ci seen bët. Kon yaakaar naa ne kooku noonu, yéen kay yéen a xamul fu ngeen di taxaw. Yéen kay yéen a doon nax askan bi. Yéen kay jàppoon ne yéen ay borom xam-xam ngeen, te fekk xam-xam nekkul ci seen bopp. Voilà, di nax nit ñi rek. Sama mag noor fi moo nekk président, voilà, nga fal lu la neex, voilà, am ay ndombay tànk yu la neex. Voilà, loolu nag yàgg na ci àdduna bi. Mais en tout cas daal, wax dëgg Yàlla, réew mu sérieux, sa mag ak sa rakk ak sa yaay ak sa bàjjan ak en tout cas diplôme ya nga xam ne moom lañ ko soxlaa pour mu liggéey, bu ko amul te ay yeneen i moroom am ko te boo ko bokk la kooku dara, kooku la ñuy jël ci rakk ki mag ki. Voilà, parce que loolu dafa war a jeex ci réew mi, te loolu jeex na, jeex na ci réew mi. Compétent rek, voilà, xam-xam rek. Voilà, li ci des nag mooy voilà, la ngay wax yow la engagé. En tout cas daal, Ousmane Sonko moom munoo tere tere ba bu ñëwee foofu noonu ci Géejawaay, li mu war a wax dina ko wax. Waaw, lépp lu mu war a wax dina ko wax. Amul ma Samba, amul ma Demba, li mu war a wax mu leer ci bopp nit ñi, bu agsee Géejawaay, incha Allah rabbi dina ko wax. Voilà, kon du maanaam Ousmane Sonko dafa mën a wax ak voilà, man mënewu ma wax ak voilà, ba nga mënewul wax, voilà, nga dem toog na lekk kan kay, bul dem ci télé yi, jëru ngay dem ci site internet yi. Voilà, Ousmane Sonko moom Yàlla ba def na dafa mën a wax te dafa mane wax te day wax ak dëgg. Kon li naan la woon woon na, loolu leer na ci bopp Sénégalais yi. Voilà, parce que li problème bi mooy yéen da ngeen a jël lépp rek indi ko ci seen boor, bàyyi yeneen Sénégalais lam daa yi seen yoon nekkut ci ñoom. Waaye ba ngeen demee ba xam ne mbir mi moom sayee, xam na ni man caaxaan faaxee, ñii fi nekk moom caaxaanun, te xam na ni lépp lu ñu gis ci ay scandale danañ ko wax. Façon yooyu nag yéen ñii du ngeen leen ñeme. Loolay problème bi, parce que da ngeen di jàpp ne fu ñu taxaw di def discours rek ñu ngi seen kaw. Voilà, parce que boo gisee nit koo xam day def loo xam naka su dul noonu la rek, bu gisee ki nga xam day wax dëgg rek da koy ragal. Voilà, da koy ragal, parce que loolu dafay am. Voilà, parce que dëgg gi nekk ci moom nga xam fu mu dem foo taxawee, parce que yéen ñii ñëpp da ngeen fee nekkoon engagé wu nag, ñu jox leen ay procès. Voilà, liggéey ngeen wala liggéeyu leen, loolu Sénégalais yi xam nañ. Waaye Ousmane mi nga xam ne yàgg na leen topp ci loolu, di wax loolu, di ko révéler, Sénégalais yi bëgg ko ci di ko ci topp. Kon kooku bu ñëwee foofu noonu, la mu war a wax xam na ko. Kat moom bay boo ngeen noppal seen bopp bu baax a baax a baax.